Salam TV.
Mooy bàkk ba.
Salam TV.
Lépp luy actualité mbaa société.
Salam TV.
Politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la.
Ci Salam TV.
Dina leen jox bis bu Yàlla sàkk ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax.
Ginnaaw ba ñu sante ki fi nekk, nekkal ki fi ne, te kum newul nekkul, ndax moom rek moo fi ne, di jamaal ak kamaal gi ñuy jàmmal. Ñoo ngi koy ñaan ci barke Ramadan bi ñu nekk, mu may Sénégal jàmm ba ñëpp am jàmm. Dëkkandoo yi, yéen a jara faale. Ñu leen di ndokkeel bu baax ci koor gi. Aka neex nag ñun ñu mën a wax, waaye dëgg wax moom moo ko dàq. Taw kese itam kuñ ci naax dafa bëgg rek wala mu naax. Kon j'entends le cri des innocents impuissants face aux méchants. Ils fredonnent des cris assourdissants à la mélodie d'un funèbre chant. Après avoir entendu ça nag, ma bouche ne sera que la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche. Ma voix, la liberté de ceux qui s'affaissent au cachot du désespoir. Kon su ngeen déggee sunu baat, jàpp leen ne ñun ñu ngi wax sunuy xalaat, ndax ñun la garab yi saxaat ci gelwaar yi nu faat. Ñu di ci rendre hommage ñépp ñi nga xam ne ni combat bi bañ ko commencé ak léegi muy plus de 4 ans, ñàkk nañ ci seen bakkan, ñàkk nañ ci seen alal, ñàkk tëj nañ leen ci, xañ nañ ci seen liberté. Te loolu rek moom moo ko jaroon, ndax comme niñ koy waxee, ñëpp ñoo koy wax, Sonko ku ko topp, injustice moo tax nga topp ko. Parce que comme niñ ko faral di waxee rek, point d'injustice, point d'armistice là où il y a l'injustice, mooy fu jaay doole nekk, kenn war a faa séntu njëkk. Te ñàkk a séntu njëkk googu moo waral tey ñun ñu toog fii ñu toog, ndax Sénégalais moom li mu gën a bañ moom mooy nga teg ko injustice. Injustice boobu, comme ni ñu ko waxee rek, suñu borom moom buy defar day mel ni day yàq. Heure bii daaw ku ne woon Jomaay dina toog pale, moom boo ko yeexoon sa wax ko ko mu ne la déedéet. Yàlla nag buy defar, comme ni ñu koy waxee, day mel ni kuy yàq. Li tax nag buy defar day mel ni kuy yàq, moom mooy bu lay xettali day fekk nga jàq. Alioune Tine, ñun ñu ngi koy topp depuis ba ñu nekkee Ngoundiane. Boo xoolee, defoon na fa micro bureau pour pratiquement bi ñu demee bëggoon a jëli mairie bi. Depuis boobu ñu ngi koy topp, parce que dañoo gisoon ne moom rek moom mooy lumière bi nga xam ne ni pratiquement moom moo jaillir pour zone bi ñu nekk, mu dal di mën a prôner loolu ñu naan rupture. Ñun nit ku ñu topp nag, ci rupture googu lañ lay toppee. Dégg nañu bu baax pratiquement liñ fi waxe, parce que ñun moom li ñu ñor ñor képp koo xam ne ni moom mooy sénégalais, moom mooy après le politique. Politique moom mooy li ñu nekkoon utiliser la roublardise pour accéder au pouvoir. Place maintenant à la politique. Politique, c'est quoi? C'est l'art de servir la cité et les citoyens. Te loolu ci la ñu jublu, moom mooy projet bi nga xam ne nii Ousmane Sonko ba mu demee ba xam ne pratiquement liwul te mu doon ab gor dëgg, dal di joxoñ Jamaay. Kon bu doon ne lutte la rek, mën nañoo jàpp ne jaanam wàcc na, parce que dañuy naan ne se sacrifier à l'autel du Christ pour que règne paix et justice est la marque des grands hommes depuis qu'Adam a mangé la pomme. Et c'est ce que Ousmane Sonko a fait. Léegi nag li des moom mooy gox bi ñu dëkk, parce que gox moom balaa nga ko mën a soqali, il faut d'abord nga gëm sa bopp, d'abord gëm sa gox, doo ko mën a gëm sa réew. Te Alioune Tine, pratiquement combat boo ci nekkee plus de 10 ans di xeex, pratiquement mënu te lu ne di nga ko ci dégg, parce que di nga dem ñàkk, di nga li liwut. Te am na loo xam ne ni pratiquement bu fekkente ne gor nga doon, doo ko bëgg quoi, parce que défaite bariwul ñu ko bëgg. Mais nag da ngay def loolu maam Cheikh Rafal doon wax, moom mooy ne nangus jaam te dis gor ci ngay jaar ba dëgg. Loolu ñuy naan kënnug waa gor, moom mooy ne loo yegg ci lii rek baag ba incha Allah moom dina la ci fekk. Tantôt ñoo ngi koy wax fii, parce que man ci laa bokk. Man philosophie bi dama ko adhéré, parce que moi moom je suis un révolutionnaire, te lépp loo xam ne nii day doxal askan wi, pratiquement dama ciy nekk. Tant que wax nañ ko ci soowu suuf, balaa ngay jaay sa suuf nag, na nga xalaat njaboot gi nga uuf.
Ndax soo ko buggee jàppee tàngal tàngal moom, bu moccee, bu jeexee nga jëlaat beneen doole, mën na ñëw ak atte la ñàkkal. Kon ñun ñi nga xam ne ni ñun ñooy jeunes yi, paa yi fi nekk, bu ngeen di jaay suuf si, xalaat leen ñu bu baax d'abord, ndax su desul lu ñuy ñettit, gor du mës a tedd, te lépp luñ ko xañ gët ngoram da ko war a tax mu gët. Gor nag moom mooy son taxaw ne jon. Kon nag loolu war nañ cee lii. Li des nag moom mooy tool bii ñu fi nekk doy na waar trop, te mënatuñu xaar ñu fi dagal waar, ñu fiy jëlee milliard. Ñun suñu maam yi, suñu yaay, suñu léey yi du wéy di sëgg ci mbota gi jaar. Loolu moom mënatu la nekk. Loolu moom ku ne na ko xam moom. Waaw, te loolu moom doléance boobu moom ñoo koy xaar ci politiciens yi nga xam ne pratiquement ñoom ñoo fi ne, ñu taxaw ñi ci. Ku boot aussi di root, su paree war a sumb fóot, ku ko mënatu la jot walaay da ngay xam ne amatul sa jot. Moo tax ndox mu sel comme ni taaw dafi mel, jot na nag ci ñi nga xam ne ni dañuy gàddu paan te dëkk ci ruq-ruqaan. Jot na nag suñu zone bi, muy zone Mbousnakh, zone Tassette, zone Pamel, zone Diobass, comme ndox mi fii lañ koy jëlee, soppi système boobu ñuy wax ne Kor Mare ko fi teg. Loolu moom mooy lii bi. Comme ndox mi fii la fiy jëlee, ñun ñoo ci war a gën a jëkke, parce que ndox ni ñu koy waxee du rombi kamb, te ndox mi pratiquement fii lay jógee. Ñun amoon nañu réseau d'adduction d'eau. Bu ñu jëlee suñu réseau d'adduction d'eau boobu rek, loolu rek dañu cee waroon a indemniser, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax. Mais nag bu fekkente ne dañoo lii loolu, yow ndox mi di mën a dem ba Dakar, nit ñi di toog fii ba guddi di lii, loolu c'est du n'importe quoi. Moo tax nag jot na zone Tassette bi jéggi loolu ñuy naan jamonoy Buuna Njaay. Bu ma paree ci loolu, damay ne ana jeunes yi, parce que fii mu toog nii, fi ma toog nii, presque ay parke ñoom ñoo fi toog. Te avenir Sénégal fi mu toll nii, jeunesse bi moo ko yor, parce que boo jëlee garab se la muy produire ba mu doonee ndaw, bu doonee mag dootu ko mën a produire. Toog di naan du ma def politique, politique boo ko politiqueul dañ lay politiquer. Loolooy problème bi. Te Mbousnakh fii fu ne ku ne xam na li fi am. Moom mooy soit da ngay doon benn genre rebelle, généralement man dama ko doon wax, wala nga doon auxiliaire boo xam ne nii dañ lay ceebal pour pratiquement ngay nga ne ñëw di nax seen lii. Ku bugg a soqali sa gox ci yoon ak courant, ndox, da ngay jiital xam-xam, bañ caa séntu am-am. Kon bu ñu mbuboo suñu gox ngir xool pratiquement lu ñu jox. Ci beneen côté bi dinaa waxaat aussi ak ndaw ñi bu baax, parce que fii ñu toll nii, Sénégal li ko yore moom mooy ndaw ñi, ñoom ñoo ko yore. Te pratiquement bu ñu toog rek di naan ne cerise sur le gâteau, nañ ñu defal lii, nañ ñu defal lale, nañ ñu defal lale, nañ ñu defal lale. Gis nga, ragalul feete dañ koy waxee ci ngay naafiqe quoi, parce que yow mënoon ne Sénégal moom moo la ñor, yow nga toog ci sa lii bi di def révolution par procuration ba pare boog bu ñuy def leneen instant de décision yi, bu ñu liwee nga ne lii la ñu war a defal, lale la ñu war a defal, lale la ñu war a defal. Benn affaire boo ci nekkee da nga ciy taq rëpp, boo ci taqulee rëpp, li nga bëgg doo ko mën a am. Kon zone bi ñu dekk, muy Tassette, muy Mbousnakh, muy Pameen, muy feneen, ci la ñu bokk. Waratuñu toog, na ñëpp jóg ñu dooleel waa ci laa bokk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Macha Allah.